Gars yi, ziar naa leen, di leen dalal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Sen Tutoriel TV. Di wax du fekk abonné go, c'est très simple, da ngay activer, da ngay bës li nga xam ne moo di bouton s'abonner bi, da nga activer cloche de notification bi pour nga bañ a rater benn vidéo. Su ko defee vidéo buñ def, YouTube dina la ko envoyé pour nga seetaan ko. Mais gars yi, tey dama leen indi benn astuce bu am solo solo boo xamante ni li nga xamante day tax dana sakkanal seen connexion, di mën a dugg YouTube di seetaan ay vidéo boo seen connexion dina sakkan daal. Mu nekk astuce boo xam ne neex na ma noonu, xaaral ma ñëw pour partager ko ak yéen. Kon du ko defee gars yi, di ngeen may topp ñu dem xooli vidéo bi. Di la wax ne du fekkee abonné woo la, nga daal di abonné wu. Ñu dem gars yi xool ko, dugg YouTube. Waaye mais gars yi, ñoo ko gisandoo, gis ngeen dugg nañ si chambre moo di si YouTube bi léegi pour wan leen li nga xamante ne maanaam naka ngay defee li nga xamante ne maanaam sa connexion bi daal dina sa connexion bi di nga ko mën a utiliser nekk YouTube di seetaan vidéo comme man ni ma nekkee YouTube nii nii nii. Te du boobaa sa connexion bi du gaaw a jeex daal. Ni nga koy defee ak dugg, topp leen ma, ma defal leen ko. Gars yi, ñu dugg xool suñu vidéo. Kon gars yi, gis ngeen sama vidéo bi ma jàpp nii. Léegi du ma duggee pour def ko, da ngay gis xool trois points yi fii nii si côté à gauche, trois points yi nga cliquer ko. Doo ko cliquer gars yi, daf lay indil page bi. Léegi nga bës qualité, moo nekk nii, qualité, nga bës ko. Léegi bu indil la page bi encore tamit, léegi nga bës bi suuf avancé bi nii. Mais gars yi, ok gars yi, ñëw na. Léegi daf lay indil beneen page bi moo nekk nii. Waaw, bis ka page bi lii si kaw moo nekk 720p. Lii nag li muy jaay maanaam tey jii day tax li nga xam ne sa connexion du gaaw a jeex, ba pare dina sakkan daal. Moo nekk nii gars yi, ni nga ko defee ne c'est très simple. Li nga xam ne moo nekk si kaw 720p bi nii nekk si kaw ak 480p bi nii ak 360 bi ak 240 bi ak 144 bi. Waaw, ñoo nekk lii sakkan connexion bi si kaw 720p nii nii nii. Boobu moo gën a mën a lakk connexion, moo gën a mën a jeexal connexion daal. Tey jii nii bii nii doo ko activer, nga taal ko, nga kose ko. Léegi du ko defee sa connexion bi dafay gaaw a jeex, waaye tamit vidéo yi ngay seetaan dafay leer naññi, set wicc. Waaw, bis suuf ne moo gën a bii la nii sakkanale. Bii nii doo ko laalee, def ko nii, xañ laal ko wal leen ko. Tey léegi laal nañ ko. Léegi suñu vidéo, léegi du noon seetaan vidéo, suñu connexion bi day lii, waaye ni ñu ko waxee sax day sakkan daal, du gaaw a jeex. Ñu xool ba xam ñu defaat 3 points yi. Gis nga defal na la ko fi qualité 144p, 144. Gis nga moo nekk nii nii nii, mu defal la ko ni qualité bi mu nekk day tax li nga xam ne sa connexion bi gaaw a jeex. Waaw, dina sakkan. Waaye tamit loolu seetaan li nga xam ne moo di sun seetaan li nga xam ne moo di vidéo bi du leer ni mu war a leeree. Waaw, du normal ni mu war a normalee. Waaw, du nekkee nag da nga koo defal beneen qualité, nga bëgg koo changer, waat nii tamit qualité avancé, nga ñëwaat defee 720p nag. Gis nga nga duggaat xool fii, xool ba xam nekk na sa. Gis nga mii nii nii mi nekk 720p moo nekk. Gis nga bii du ko nekkee sa connexion bi dafay gaaw a jeex, maanaam sa vidéo yi ngay seetaan day leer naññ naññ naññ, doo ko def seetaan weex ndox mi set wicc. Waaye tamit noonu muy leeralee vidéo bi noonu lay yóbboo connexion. Waaye du nekkee nag danga koo def bi nga xamante moom moo di 144 bii nii, sa connexion bi moom day yéex a jeex moom. Waaw, dana sakkan trop trop, di nga si mën a nekk YouTube di seetaan ay vidéo. Waaw, si misaal mi mel ni tey jii nii yow nga def ko 720p nii ci kaw nii, tey jii mënoon nga seetaan 5 vidéo si misaal rek, sa connexion gaaw a jeex. Da fekkoon doo ko defoon 144p bii nii, moom nga seetaan loolu 10 vidéo ba pare sa connexion du gaaw a jeex. Waaye tamit bii nii suuf 144 bii nii doo ko defee, vidéo bi du leer noonu quoi, dina leer tuuti waaye du leer, du ko tax a leer yenn leer yi. Waaw, kon gars yi, astuce bi la lay indi loon di la wax ni du fekkee abonné go, man nga abonné wu, da nga activer li nga xam ne moo di cloche de notification bi moo nekk nii, tous les notifications. Bu ko defee suñ bépp vidéo bu ñu def, YouTube dina ko envoyé. Kon gars yi, ñu ngi lay ñaan nga abonné wu di xaaraat beneen vidéo. Wasalaam sama gars yi.